Salaamaaleykum chers internautes, comme d'habitude am mbégte ak contentement di leen dalal fii ci Médina TV. Tey nag dañ fa am gan boo xamante ne kenn dootu ko présenté kenn. Waaw, muy l'enfant chéri de la Médina, un digne fils de la Médina, ah, quelqu'un qui se bat pour la Médina, notre jeune El Hadj Keita. El Hadj, ñu lay nuyu di la siyaar.
Waaw, salaamaaleykum Fada, maa ngi lay fay, di bëggee waa Médina TV si seen déplacement bi ngeen def ñëw fii seet si ma. Ah, kontaan naa ci trop, kontaan ci yow Fada, sama xarit.
Waaw, macha Allah. El Hadj, balaa ñuy débuter waxtaan bi, dañuy jaale ki nga xamante ne ñun ñoo ko bokk. Mu nekkoon nit koo xamante ne vraiment dafa sosoon ci yow, sës si waa Médina, muy Mbaye Gueye Mbaye. Ah, di ko jaale soxnaam, di ko jaale yaayam, di ko jaale waa Seng Seng bi yëpp sans exception, di ko jaale aussi waa Médina, parce que nit koo xamante ne nit ku baax la, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na rëccu sax lu mu doon nekkee ci kaw suuf, mbooloom ñu mu fekki, mbooloom ñu leen fekki. Ndax El Hadj, yow, Mbaye Gueye Mbaye dafa nekkoon nit koo xamante ne dafay kenn ci yow, di kenn si ñun aussi. Yan témoignage ngay def ci Mbaye Gueye Mbaye?
Waaw, bu ma ci waxaatee rek day mel ni bëri wax. Léegi ku ma ku xam sama diggante moom xam ne dafa daan sonn ci man. Mbaye Gueye Mbaye, ni mu ma bëggee woon sax, man daf ma jaaxaloon. Moo tax ma koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te yéexuñu. Di ko jaale, amuma sax ku ma ko jaale, ndax man maa ngi moom ni ñu meloon rek. Waaw, di ko di wax massa waa Seng Seng yëpp. Ñàkk nañu koo xam ne ku baax la woon, ku amoon taalibe, ku mënoon sonn ci doomu adama, ku mënoon joxe ñam tamit. Waaw, parce que Mbaye Gueye Mbaye, foo ko fekk néegam day fees del. Daanaka boo yëpp ba 4 heures du matin, 5 heures du matin, néegam la ñuy nekk. Te macha Allah, dafa amoon benn bool boo xam ne spécial pour Mbaye Gueye Mbaye, moom lay yéegal tàngal booy bu ñëw xew këram, mu teg ñëw booy attaaya. Daanaka sax ba muy dem noonu la demee. Waaw, dafa tegal booy ñu xew ba pare, mu génn, suñu borom jël ko. Waaye Yàlla lu mu def rek moo gën lu mu def. Ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, te yéex ñu ñu fi des, ñu koy ñaanal. Waaw, di nuyu soxnaam Amsatu, sama xarit la. Mu bëgg loolu, nekk sama fan sama jabaram daf maa bëgg. Sama fans la, sama fans la, parce que xam di nga xam dina am ñoo xam ne di nga xam ne ñii ay fans la, mais di nga am ñoo xam ne di nga xam ne waaw mooy loolu quoi. Mais moom sama fans la, jabaram ma koy jaale, di ko wax massa, di ko wax mu muñ, parce que Yàlla lu bu soxlaa jaam ñàkk. Waaw, di ko jaale suñu yaay tamit.
Waaw. El Hadj, vraiment témoignage yi c'est trop trop émouvant, waaye lu mënul woon ñàkk la. Balaa ñuy entamer discussion, il a fallu mu demee nii.